Salaatu allazi fi kulli sayrin wa fi safar. Hamaani halaa maahin maal absa wa safar. Salaatu allazi fi kulli sayrin wa fi safar. Hamaani halaa maahin maal absa wa safar.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu, mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, rawatina suñu mbokki internet yi nga xam ne yéenay topp seen chaîne bi di Khidma 28 TV, muy télé bi leen di toppal tànki sëriñ bi. Ñu ngi fii ba tey ci Daaru Salaam Teneeful, ni leen ko waxee woon sànq ci tàmbali gi, ànd nañ dem kër xalif bi sëñ Cheikh Ñang, yàlla na sama borom guddal fanam te wéral ko ak njaboot gi topp ci ginnaawam yëpp rek. Ñu ngi fii nag ci kër jëwriñ ji sëñ Modou Fall Soggu ak mbokk yi nga xam ne ñoom la bokkal ñëpp rek, feggoog sëñ Alaaj Ñang mu baax mi nga xam ne day doomi dëkk bi di sët ci dëkk bi. Ñu fekk ko fi, dañ koy bàyyi moom mu nuyoo, introduiral ñu jëwriñ ji, ñu soog a sóobu ci li nga xam ne moom mooy ilay jotaay bi. Sëñ Alaaji, ñu ngi lay nuyu di la siyaar.
Jërë ngeen dem mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziare, di leen jaajëfal bu baax, di jaajëfal sëñ Ibrahima Ndiaye ci taxawaay bi, sëñ Xaadim sunu caméraman ak mboolem ñi ñuy seetaan ñëpp. Tey nag sëñ Ibrahima bëgg nañ, ñu ngi fii ci Daaru Salaam Taneeful, comme ni nga ko waxee rek, seen site bi di Khidma 28 TV, télé bi nga xam ne moo leen toppal tànki sëriñ bi. Tey nag ñu am mbégte ci suba ba léegi nag ñu ngi leen di jaajëfalaat bu baax ci liggéey bi am solo bi nga xam ne yéen a ngi koy ànd ak ñun ci njiitalu sëriñ Balla. Waaye nag ñu ñëw fii ci kër sëñ Modou Sogg di jëwriñ daayira Sopp Maam Cheikh Ibrahima Fall. Ñu fas yéene ko laaj nag ay kàddu taxawaayu liggéey bi ak naka la gisee liggéey bi. Sëñ Modou, maa ngi lay nuyu bu baax di la ziar.
Auzu billaahi mina seytaani rajiim. Bismillaahi rahmaani rahiim. Alhamdulillaahi rabbil aalamiin. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu leen di nuyu, di jiitu si nuyoo bi kilifa yu tedd yi nga xam ne ñoo fi nekk, muy Cheikh Mouhamadou Mountakha ak sëñ Amdi Fall Modou Mbenda. Yal na yàlla yàggal seen taxawaay ba leen yéen a liggéey seen maam ñu liggéey ko te nu bokk ko ànd ak murid yëpp te yàgg fi lool. Sëñ Ibrahima, ñu ngi leen di nuyu, di nuyu sëñ Xaadim, yéen ñi nga xam ne yéen a fi teewal waa télé bi, di leen sant leen gërëm, di ñaan yàlla yokk leen faw, ndax lii moom wax dëgg yàlla mosul am. Sëñ Tuubaa nag moom daa am tànk kanam waaye amul tànk gannaaw. Looloo tax lii toujours at mu jot rek dana am lu fi feeñ loo xam ne feeñul woon ci at ma sa des. Kon yàlla na nga fi yàgg teew, yàgg ñu fi fekk, ñëw fi jàmm, del si jàmm, te lépp loo xamante ne bëgg ngeen ko sama borom defal leen lu koy seen jot. Wàllu daayira bi moom comme ni ko sëñ Alaaji waxee rek noonu la demee. Daayira bi moom jumaa ji la, jumaa ji nag jumaay Cheikh Ibra Fall la. Xam naa loolu boo ko waxee ñu xamul dana leen xaw a jaaxal, waaye sëñ Tuubaa si boppam moom la ne woon lu Rasul lay am rek, man Xaadim Rasul danaa ko am, ndax maay jëw leen kaw si kaw suuf. Te it man lu ma am rek sama taalibe, sama benn murid bi may moom Cheikh Ibrahima Fall dana ak am. Moo tax ñu rafetal rafaatale jumaa ji muy jumaay Cheikh Ibra. Gannaaw bu jumaay Njaayam taxawee, jumaay Tuubaa taxaw, jumaay Daaru Salaam taxaw, di jumaay Cheikh Ibra. Boo doon wër Sénégal gépp, yaakaar naa ne jumaa ji joo xam ne am na jumaay Cheikh Ibra daaru rek nga ko gis. Ñu waral nu guddi gi moo ko waral. Mboolem guddi gu fi am ci daaru ak tund wi, ci guddi gi ngay roy, ndax baax, ndax lu baax lañuy roy, waaye lu bon kenn du ko roy. Maanaam guddi gi boo gisee jumaa ji liggéey bu mel noonu, maanaam sunu maam ju baax ji fi newoon ak sunu waajur ñoo fi newoon, taxawaloon jumaa ji ci ndigal Cheikh Modou Falilou Fall, daan bayal sëñ bi tool ba yàgg sëñ bi ni tool boobee comme taxaw ngeen jumaa te am ngeen ci ndigal, def naa ko muy tool jumaa ja. Bu ngeen ko bayee gerte bu sëdee woon seen ngeen bayal ma ko, waaye tudd naa ko tool jumaa ja. Ba am na kàmb bu ñu doon tibbee suuf sa it ñu koy wax kàmb jumaa ji. Loolu lépp liggéey bi ko waral, ndax sunu maam ju baax jooju dafa liggéey Cheikh Fall ba am ngërëm ni ko yebal naa la daar, lu ñu fay digle mën nga ko digle, lu ñu fay tere mën nga ko tere. Ku man Ibra Fall ku la sóor mën nga sóortu, ku man Ibra Fall xaajuma si yéeru góor. Ba tax na kon ñun itam sunu maam ya ak sunu baay ya nekkoon daan ko bayal tool di wër tund yu yëpp, takk ba ànd ak sëriñ bi laaj aw jiwu, buñ ko dajalee ba mu dajalee ñu bay ko tool jumaa ja, lu sa amee ñu def ko si jumaa ji. Ñun nag bi nga xam ne yàlla dogal na ñu gimmi xool beneen méthode boo xam ne moo gën a gaaw, beneen méthode boo xam ne moo gën a gaaw noonu, ñu neen ko woote ak guddi guddi goo xam ne mbokk yi yëpp daan daje, fukki région ak ñeent ci Sénégal yëpp daan daje. Bu ñu dajee kenn ku ne def sa dërëm ak sa ñaar dërëm, bu ñu génnee frais la sa des ñu def ko si jumaa ji. Ba tax na yaakaar naa jumaa ji ku fi ñëwoon at yi ñëw fi at ren xam ne jumaa ji am na changement. Yoon wi nag moo baaxoo. Kon sëñ bi daal ñu ngi leen sant leen gërëm. Xale yi itam xale yu takku la, ndax gis ngeen dem ngeen si dëkk bi, gis ngeen baax bi ni mu mel, dëkk bi fees na dell ki gan, macha allah, yal na yàlla laf jot. Wax dëgg yàlla daal min daal kenn mënu ko wax daal, lépp lépp daal léegi sëñ Tuubaa rek, ndax nee naa leen bis bi moom nañ si góorgóorlu bu baax rek, ndax Fallou Ndiaye mi nga xam ne moo ko jëkkoon di amal mënoon bis bi def leen ko muy màggal Tuubaa, ndax màggal Tuubaa lu mën a am rek bu ñëwee des na ko def. Kon nag yéen mu ne murit nag noonu lay demee. Tu ko ne xam na ne Covid 19 bi fi jaar fan yi passé gis na ni mu demee, màkk sax dana tëj kaaba ga, waaye bi sëñ Tuubaa bi moom Màggal ga sëñ bi da ko woote woon ba Cheikh Bassirou Mbacké Abdou Khadre nga xam ne mooy porte-parole yoonu mi nga xam ne moom mat ko lool, waxoon na ni mboolem koo xamante ne invité nañ la ci nga xam ne ñoom lañ bokkal Sénégal te muy kilifa diine yi dañ la war a invité la, waaye ku sa koo xamante ne bii maanaam wóor nga ne yaa ngi am loo sikki sàkk mën nga toog. Nun nag ñun nga xam ne jaral nañ suñu bakkan, jaral nañ suñu bakkan des si ñun ñu fas yéene ko màggal. Yaakaar bu ñu ko màggalee ay millions nit ñoo fa daje woon, waaye yaakaar jàmm rek sax. Kon nag yoon wi mooy doxoon. Kon sëñ Ibrahima jërëjëf, wasalaam, ñëm foofu.
Tabarkalla sëñ Modou, kàddu yi rafet na macha allah. Xam naa laaj bu buñ koy dolli rek sëñ laaj bu fekkee am na lu mu ci sof mu sof ko ci, mooy ni ngeen nosee liggéeyu daayira bi gannaaw bi ñu leen ko tuddee ba noppi ngeen nose ko, am ñu nekk ci biir réew mi, am ñu nekk bitim réew, te day mel ne màggal gi buñ ne daayira bi rek xel mën naa jàpp ne ñi nga xam ne ñooy yewoo Sénégal ñoom ñoo ciy jàmbar, waaye am na ay doomi Daaru Salaam Teneful yoo xam ne ñi ngi bitim réew, te mel na ne fu ñu mën a nekk seen addiya mi ngi ñëw, fu ñu mën a nekk it dëkk bi rek la ñu am, moom rek lañ bëgg. Ñooñu ban message nga leen di jëmale?
Ñooñu de wax dëgg yàlla ñu ngi leen sant di leen gërëm. Cérémonie officielle bu mos a am dañuy wax naan sunu bokki diaspora bi, wax dëgg yàlla ñooñu tax ay taalibe yoo xamante ne bii maanaam tukki soppiwu leen, réew ma soppiwu leen, foofee ñu nekk dañ fay liggéey rek lu nu terloo ak lu nu dimbale dëkk bi ak lu yëpp lu yëngu dëkk bi ñu def si. Même bu dul jàngi sax hôpital yeeg école yeeg yëpp lu fi xew si dëkk bi rek seen loxo nga sax, te buñ sa mënul kenn du leen sama. Ba tax na jumaa ji itam bi ñu koy liggéey muy daayira bi, ñoom bi ñuy jógee si dëkk bi si daayira bi loon, waaye dem foofu ñu ne taxul ñu bàyyi daayira te ba tey ci membre yoon ba leen siy def sax. Wax dëgg yàlla kenn ku nekk yéene nga ko, waaye wax dëgg yàlla xëy na wërsëg moo toll, ñoom dañ si jaayante bu baax a baax a baax. Nun ñi nun siy jaayante rek ñu ngi koy jaayante, di suñuy nijaay, di suñuy jarbaat, di suñuy rak, ñëpp lu toll na li ko li ñu mën a wax maanaam Italie, France ba Portugal, Allemagne, Amérique, ñëpp daal wax dëgg yàlla ñu jógee fii yëpp daal ñi ngi ci jàpp bu baax. Daayira bi tam xale yeeg mag ñi kenn ko daal na nga may daal defe nga ko ak suñu bokki jigéen ñi, noonu daal mooy mbir mi.
Alhamdulilah. Laaj bu mujj bi sëñ Modou moom mooy mag ñi ban message nga leen di jëmale, ndax day mel ne wolof day wax ne peccum liir bu neexee ndey jaa téye ci waggee, day mel ne kon yéen ñi leen téyel yan bi ba ngeen ñeme tey muy seen magi murit yi nga xam ne ay bàyyi lañ di nijaay ci ñenn ñi, tàmbalee ko sëñ Cheikh Ñang mi xalif bi yàlla na fi yàgg te wér, ak mag ñu mel ne ñoom bàyyi sëñ Jile, ñoom ñooñu nga xam ne boo leen xoolee rek xam ne ay jeexiti Cheikh Ibrahima Fall lañ yuy dox ci kaw suuf. Yan message nga leen di jëmale ngir xale yi xam ne am nañu royukaay ba bañ a déraper?
Waaw, ñoo mag ñi itam loolu nga wax sëñ Cheikh mi nga xam ne tey mooy xalifa sëñ Saliou ñoo ngi ci kaw suuf, nga xam ne mooy borom daaru. Lii wax dëgg yàlla li dal sëñ Muntaxa Mbàkke rek moo ko dal, maanaam ku fi mas a toog di xalifa dala topp, amul dara, gisul dara, wutul dara, dencul dara, loolu sag bëgg ba yàlla teg ko si bi tey ji mu nekk sëñ su nekk sëñ Saliou ñang, ñu ngi ko ñaanal mu yàgg fi lool. Mag ñi sañcoon dëkk bi noonu lañ àndee woon kilifa gu mag gi, su daan woote dara danaa woote sa këram tàkkusaan tàngal ay kafeem, woote woo mag ñi ñëpp, suñu waajur ak waajur ñeneen ñëpp ñu bokk muy dëkk bi dama si bëgg def nangam, ñoo ñëpp nangul ko ko, ñi kii féete fee, kii féete fee, kii féete nee, ba lépp sotti. Mag ñi moom wax dëgg yàlla gàcce ngalaama lépp ñooma. Wax dëgg yàlla fondation moom bu jubee rek taax bu jub, loo gis ak baax si dëkk bi si xale yi daal na leen leer ni day xeeñtu tànk mag ñi te mënuñu leen def sax. Wasalaam.
Dafa am lu rot sama xel léegi ñu wàccee ko kàddu yi, alaaji daf ma ko signalé léegi, suñu mbokk taalibe cheikh yi ñu seq ak ñoom dëkk bi, màggal gi ñu ci am taxawaay yu am solo di waajal ay ñam yu baax yu murite yu sell di ko indi di ko jàppe ci bis bi. Mu mel ne murit yi bokk ak ñoom gox bi itam kazalika naka noonu, muy ñaari jëmm kenn ñuy dund li nga xam ne mooy waxtasimu bi hablillahi jamian wala tafarraqu. Loolu loo ci indi ñu tëjee ko jotaay bi.
Waaw, loolu moom wax dëgg yàlla lu am solo la. Loolu moom wax dëgg yàlla ñoom itam noonu da nga suñuy bokk noonu yoo xam ne ñoom dañoo yaakaar maam El Hadj Malick, yaakaar Sëñ Tuubaa ak Cheikh Fall, waaye wax dëgg yàlla bu xew amee buñ la mënoon la kii diw la, kii murid la, kii tijaan, loo ko mën a xam ndax ñooy ànd jàppandoo, ñoo ànd bàyyandoo, lu si soxlay waaye ñu sumbule ko ba mu jeex ñu delluwaat. Seen màggal gi nga xam ne ñoom lañ def bu dee ñëw sunu xare murid yi ñooy tàngal kafe ga, bu dee laaj ñoo ñu tàngal ñoo joxe ko ànd ak ñun. Ñun tam ñu ko def ne bu guddi jotee bu leen fekkoon xale tijaan yi ñëpp ñoom ngay gis ñëw jaayante defal lépp ba natt yi nga xam ne moom la natt ñu koy tudde addiya yi ñuy joxe ñun murid sax am na si ñoo xam ne si ñoom dañ naan bu leen ñu jox carte dañuy la leen def la ñuy def ndax dëkk bi benn ñoom bokk maam.
Alaaji mi ngi naan meew mi it ñoo koy waajal.
Ñoom meew ñoo koy waaj def ko si anam bu sell ma la bu ngeen fekk bu si kanam tuuti bu leen fekk guddi gi ñoom ñëpp ñoo yore wàllu meew mi café gi yëpp di ko séddale ko war a séddale. Kon daal wax dëgg yàlla fii daal moom ànd nañ ànd boo xam ne rafet na lool, comme ni ko sëñ Sidi Moxtaar Mbàkke waxee woon daal, bëgguma ñu ko tudd tuyaab lañ ko tudd mu ñëpp ay jullit la daal. Te sëñ Tuubaa moom wax dëgg yàlla sosu tariixa dafa ni muridullaahi muridullaahi képp koo xam ne si yàlla nga jëm rek ci man nga. Dafa may waxee dafa ne yaa maalikal mulki yaa man jala xawre irham jami alwara yaa xadi arada. Kooku moom ñaanal na ba ñaanal ñu xonqoñ, kooku moom ku ne xam na ni moom wax dëgg yàlla ku yaatal moo yaat yaa yaatal waaye mu yaatal na ñëpp.
Tey li ko Yàlla may moom, wax dëgg Yàlla moom may na ko pare, ndax boo gisee moom li ko Yàlla may wax dafa ni ilaa duxuli janna xayru bu saaraat àll simina, ñëpp yéene naan jàmm, yéene naan yiw. Waaw, kooku moom ñun képp koo xam ne bokk nga si yoonu mu rek, koo gis muy tudd asadan la ilaha illallah rek, da nga ko sawa faale ko def ko muy sa mbokk. Ci si loolu rek la ñuy dund.
Yan kàddu ngay tëjee, sëñ Modou?
Xanaa di leen sant sëñ Xaadim yaag sëñ Njaay mi yaag sëñ Ibrahima mi, xam ne seen yoon wi daal Yàlla bu mu seen mujj yoon, Yàlla na ngeen yoon ay yoonu yoon te mu ngeen di ñëw ëllëg. Li ma ñaan si barke sëñ bi, si doole sëñ Tuubaa Cheikh Fall, Yàlla na ngeen indi seen waruwaay yu baax yoo xamante ne bii da ngeen xam ne wóor na ni fii ba bisu yokk ñaa bisu falasu ñaanukaay la te ñaan du fi tase. Lu ngeen fi bëgg neen ko fi ñaan te xam ne fii moom suuf su laab la soo xam ne sëñ Abdou Khadir Mbacke jóge na Porokhane ñëw fii, jaar fii fa Kaolack ba fii. Mu ñëwee fii la ne suuf si de bokk na suuf suñu tànn. Sëñ Abdou Khadir Mbacke ñëw na fi ñëwati fi te moo ne suuf si bokk na suuf su tànn. Kon suuf si képp ku fi Yàlla tënk ba nga ñëw fi ñaan fi say soxla, ñu ngi yaakaar ni loolu dana faj te dana faj bu baax.
Alhamdulilah, tabarkallah, macha Allah.
Salaatu allazi fi kulli sayrin wa fi safar hamaani halaa maahin maal absa wa safar. Salaatu allazi fi kulli sayrin wa fi safar hamaani alaa maahin maal absa wa safar.